Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo am fekk moom ragal buy fippu nga.
Góor bu loxo yi jógee da ngay xam ne affaire la. Waaw, aca waxal ñu dem. Te bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma jëkk a song, doo ma jëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loolu noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg see.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax mag ñu war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey moom fii xëppante suuf bari na fi lool, góor a xaw ma lu xew. Ngay waajal nag le 6 sa diggante ak général Malika. Tey nga ñëwoon rek di yëngal yaram bi ci répétition bi, donte nag desaat na ay quelques jours. Yaakaar naa ne combat bi parcelle bi yépp génn nañ, njaago bi aussi tamit ñëw na tey. Ñun moom ñun ñi fi nekk ñëpp la xëlam. Góor a, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaar.
Wala maa lay fay, sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Yow sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, bépp waajur fa nekk rek, bépp way dawlu, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Waaw, xam nga di waajal la si soreetul, xam nga di soññaat suba reer rek, di leen wax góor soog moom mi ngi ni nekk ci wàccaayam, te gis naa taxaw bi ñu fi taxaw tey, am naa ci contentement, mbooloo ba bi ñëw nañ. Lii répétition rek la, kon ñëpp ñëw, kon bu jour ba incha allah ñëpp dinañ ñëw. Comme li ma wax rek, général sama nawle la, mbër la comme man, mais nag le 6 moom jour xare ba dar la, man amul lu ma ciy négocier wala lu ma ciy lam-laamee ci moom, ndax li ma ko wax moom jóguma ci, dama koo xam te li ma xam bu soobee Yàlla naa ko wan, waaw incha allah.
Ok, mais góor a, tey gars yi nan la la def? Parce que tey da nga ñëw fii fees dell, mel ni tey sax ku seen toll fële da ngay yaakaar ne yaa oustaz moo ñëw, mais gileem bu ñuul bi la.
Waaw, xam nga gars yi moom dañoo am yëg-yëg ci man rek, xam nga bëgg la nit ñi moom comme kenn amul seen fay. Soo leen rombee mën a joxoo leen dépassé leen dara, boo demee jox leen wax seen wàcc waaye rek mooy nuyoo kafree, ndax ñu dee sportif lan rek, ñii bu ñu jàppale ñun mënuñu am dara. Kon ñoom ñuy jàppale leen, sant leen gërëm, di sant bépp supporter bu fi ñëwoon tey rek, ak parcelle gépp, ak sama supporter mboor mboor yi bàyyiwuma kenn, ak waa Cambérène ak lu bayti Rasool. Di wax nag di jaale ñaari ndaw ñi nga xam ne ñoo génn àdduna Cambérène, maa leen di masawu seeni waajur, di wax Yàlla na Yàlla yërëm te xaare àjjana. Di wax maa ngi ciy dégg détail bu nekk, mais xam nga kenn xamagul nag, mais ñi ñaan daal Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, suuf sedd ci kawam ci barke Yonent bi. Xam nga àdduna nag moom bakkan dafa metti, mais nag comme li may wax rek, àdduna daal kenn xamul. Waaw.
Ok, ak Ibulaay aussi.
Waaye Ibulaay maa ngi koy jaale magam boobu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di profité di nuyu coach su jàmbaar yëpp, am na saison ñu ngi lay taxaw, xam nga ñooñu amu seen fay. Di sant président équipe Mame Père Ba, di ko maa ngi koy woo ci combat bi, ku mel ne Youssou Ndoye, Papa Alioune Ndiaye, Ngagne Sagana, Maître Dior Diagne, Bokar Seck, ñoom ñëpp maa ngi woo sama combat.
Xanaa da ngaa nar a duy.
Xam nga di woo sama xarit yi nga xam ne moom ak sama ñaari jarbaat yi, Modou Mbaye, sëñ Modou Talfa, ñooñu sama jarbaat lañ. Xam nga ñooñu ba combat yi taxaw lañ ci sonn quoi. Di sant sama waa ko ñëpp, di nuyu nag ku mel na Baslaay, gis naa taxawaayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Gis naa ma defal ay banderole yu bëri, mais bu dul banderole sax moom lu ma mos a xewle di jël alal ak ñaxam def si. Nit ku baax la, nit ku gore la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant Assoy Laay, xam nga moom itam ba ma dalee bëri dama ci sonn seen kër laay ngemboo, xam nga yooyu yëpp ay coono la, te moom sama nit la, maa ngi koy sant ak magay mi nekk Europe yëpp ak ñoom Pape Yade. Di félicité ASC Cambérène bi nga xam ne def nañ tey saison bu baax bu mucc ayib. Waaw, di félicité sama rakk góor a ñang ci ndam bi mu jógee Cambérène gépp, kontaan nañ ci, am nañ ci mbégte, di ñaanal Talfa ndam, Mbacke Faye, xam nga ak Franc mbëru parcelle yëpp am combat. Waaw, ku fi am combat maa la ñaanal ndam, ak Ibou Ndiaye ñu maa la ñaanal ndam, waaw.
Ok général, keroog jël naa ko, dégg nga kàddu yi nga xamante bi nii yëkkati na ko teg ko, nee na bu leen neexee sax yéen ñaar mbapat avant làmb ja, bu leen neexee kaaw, nee na lépp lu ngeen dem lu nekk moo la ci mën.
Non, mbapat méttiwul, ndax mbapat bu la daanee da ngay faxasu ñibbi, mais bëre dóor sa mbokk yëpp ay ñëw di la seet si. Mbapat da ngay dem rek dëkku jàmbur bëre, ne ko man bëre moom mbapat bëre dóor laay bëre. Le 6 juillet lay xam ne man bëre dóor laay bëre, bëre moom bëre simple. Moom yooyu mi wax ay waxu naxa saxandang la, man li ma koy wax jóguma ci. Le 6 juillet walaay bu ñu bëree ma daan ko incha allah.
Dimanche bu ngeen bëree nga daan ko.
Bu ñu bëree ma daan ko, te dama koy bëre ba mu toqi ma daan ko.
Pourtant nag nee naa ko góor a day def dégâts ci géew, mu ne yow métti woo ci biir géew de.
Non, moom ci biir gi day xataraay ko jaayee ko rek, te li ma leen wax jóguma ci, xataraay rek la mën ci bëre.
Doo def katu dégâts. Xataraayu.
Waaw.
Pourtant Zé ndaanaan la de góor a.
Non, waxuma mënul bëre, xataraayu la gën a mën ci bëre.
Xataraayu loo tuddee xataraayu?
Ni muy bëree xataraayu la.
Ok.
Bëre bu 1 2 3 4 loolu xataraayu la.
Ok.
Moom mën na jóge 1 dem 8, mën na jóge 8 dem 50. Man su ma jógee 1 2 laay dem, yenn saa yi sama def 1 plus 1, man noonu laay bëree.
Waaw.
Kon des fois compte bi da ciy redoubler wala muy kii.
Da ciy redoublé.
Ah Gora, kon ñun xam nga loo xam lu ñu xamul ci général de.
Waaw, loolu nag si juillet incha allah su ma daanee pare naa ko wax moom.
Pourtant nag nee na moo la dàq bëree, moo la ëpp kàttan, nee na la Gora ba dara jotu la, wax na la ko budul benn du ñaar.
Waaw, ne ko dara jotu, may sant Yàlla bu baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla gën a yokk wér bi incha allah.
Ok, mais combat bi fan lañ ko mën a xaar, ci xeex wala ci bëre? Moom nee na nga taxaw rek, nee na moom boo taxawee lu fay am moom mën na ko gérer.
Ne ko pour lan may taxaw? Man muy wut ma koy taxaw di ko seetaan. Ah, moom dégg naa ko muy wax wax ju nekk. Moom bëri na façon combat, moom bëri combat yi fi bëri ñàkk ko, man bëri ma combat yooyu. Moom bu ma dalee bëri benn laa mos a daanu diggéew, keneen ko mu mën a woon fu ma daanu diggéew na ma ko wan. Fils de Balla moom mos a daan ci diggéew, benn mbër mosul toog sama biir. Xam nga làmb ji wax ji moo bari te bëri naa 16 combat, mais xam nga làmb ñoom ku mu neex nga wax ma Samba ma Demba, man yooyu topp ma ko. Sama carrière fi ma jaar xam naa ko, te jaar naa ñu ko ëpp doole, ñu ko gën a tëx wala ñu mu tollool doole, waaw.
Pourtant nag wax naa ko ba ngay jaan daan jam ceeri ci ay seconde, nee na yow difficilement nga ko daan, mais nee na loolu ba tey bokkul de.
Moom daanul jëm ceere, da ko ba ma wax rek, moom daanu ko de. Da ko ba ma wax rek.
Ah, luy loolu?
Non, bo daanu ko, da ko ba ma wax. Maa xam ne dama fekk jëm fi tax ma dóor ko arrêt gauche, mu daw di ma ñëw, ma nooju ko, muy sigi ma dóor ko uppercut. Man noonu laa ko daane, mais moom da ko ba ma wax rek. Xam nga jëm ceere mu toog ay 5 ans année balance kay bu bëreeg moom, moom mu nekk ci compétition mën na am dara.
Ça veut dire da nga bëgg a wax ne difficilement la ko daan.
Waaw, difficilement la ko daane. Ci saako bi sax jëm ceere moo contrôlé, mais kon da koy dóor mu daanu.
Mais yéen ñaar nag daa mel ne tey am na rancune bu dox seen diggante yéen ñaar.
Non, benn rànkañe moom moo bëgg yooyu rek, mais ci laa koy fekk si le jour si incha allah, le 6 juillet. Nga xam ne bési góor a koy bay.
Ah, c'est dawul xare de, dawul coow de.
Waaw, man nag dama bëgg mu bañ a daw xare, ndax su dawee xare combat bi du neex, li amateur yi xaar duñ ko gis. Dama bëgg mu bañ a daw xare, waaw.
Kon bis bi bu dawul da ngaa bëgg a xare ak moom.
Dégg naa ko maan ma xaar ko. Man bëri naa 16 combats, CNG musuma convoqué, kenn musul dagg sama xaalis, kenn musuma avertir, arbitre musuma avertir ci 16 combats, man ma xaar ko.
Ça veut dire kon CNG da nga leen noppalal seen, yombalal seen liggéey.
Bu ma waxee 15 personnes laay dugal, du ma ci ëppal nit. Su ne ma 10 sabar, du ma ci ëppal nit. Su ne ma fourne dugg seet dugg, du ma dugal. Man lu ñu wax duñ ko du ma dugal.
Bu dee bëre bi, bu dee bëre bi.
Bu dee bëree bi moom man maa koy bëreel sama bopp, loolu CNG bi.
Non, bu dee bëre bi laa lox, comme par exemple tey arbitre bi sifflé, doo ko déglu ci dara.
C'est faral ma koy déglu.
Waaw. Ah, CD da daa ñëw, looloo ma jaaxal kay ma lay laaj.
Non, c'est xam nga dafa tax ku tax boo ko yuuxu du ko dégg, il faut nga duma ko mu lay door a déglu.
Góor yaay wax de.
Non, dafa tax te ku tax il faut nga duma ko mu lay door a dégg.
Ah, faaw nga door ci nopp bu baax bi.
Waaw, non, bu baax mu lay door a dégg.
Ok, mais par rapport ak compétition bi mu am ren, bëreegul na deux combats, yow nga gëj a bëre 2023 xam nga 2022 2 octobre, est-ce que du ci feeñ?
Non, man moom gisuma ci moom compétition. Moom ba muy compétition sax di bëre mbapat normal, ay booy ndaw koy daan. Man loolu faale ma ko ci général, xam naa ko bu baax. Xam na la man takki ay fasam di xaabar xaabar la man yor ma 400 butéelam di loolu la gën a mën ak wax ju bëri kese.
Ah, gaynde la de.
Dégg nga le 6 juillet yàggul, 3 jours moo des, 3 jours moo des incha allah.
Ok.
Yàlla ñu Yàlla may fekk ak tama dem arène nationale maag moom.
Ok, keroog dafa am lu mu la wax ci signature bi ci côté Franc, tey ñu gis Franc ñëw, ma dékk ko ci vidéo bi na njaago ak garab, mu ne xam naa saraxam te xam naa lu muy bañ. Mu mel ni yéen ñaar da ngeen a communiquer wala lan moo xewaat ci diggante bi mu la waxee loolu ci Franc?
Non, Franc daa fekk sax mu ñibbisi, mais Franc xam na général, daan na ko ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon.
Ah, man kay nee naa ko njaago ak garab.
Te xam na ko, xamante ne ñoom ñaar ñëpp xamante ne.
Mais est-ce que Franc mën na laa jox sarax beeg kele bi?
Man ñi may àndal ñëpp xam nañ général, man mi xam naa général. Général ñi may àndal ñëpp bëri na ak Talfa, bëri na ak Aada, bëri na ak Franc, ñun ñëpp bëri na ak ñoom. Bëri na ak Ibou Ndiaye, ñi may àndal ñi fi yëpp bëri na ak ñoom. Xam naa ko bu baax, seetaan ko mu bëre ba tàyyi. Xam nga damaa umpale rek ci li muy waxee ni ay dama koy song ak dama koy lii. Moom mën naa ko daan ba jéggi te du ma laal ay tànkam.
Moom see
Wallaahi. Waaw. Mais xam nga loolu moom moo koy wax rek. Mais xam nga comme li ma koy wax rek. Loo bañ rek moytul nit laal ko.
loo bañ.
Moytul nit laal ko.
Ok, ba tey nee naa ko Cobra Iba Mar, Gora dafa bëre ba ñu miitaa, ñu ne ko am ndox, mu ne naanul ndox, mu ne non, Cobra boobu ci ay jafe-jafe la nekk bi nga koy daan.
Moom nee ko waaw, li ma ko waxoon keroog déggoo ko, nee naa ko bu doon gâteau parce que moom lañ dégg agogo fi njëkk a daan moo di ki ni daan ko.
Loolu la wax de.
Waaw, xam nga kon xam naa ko bu baax. Moo di ki ni yóbbu naa ko mu dóor koy ko mu fa ma sol ko nax plaqué ko daan ko. Kon moom gënuma xam général, kenn gënu ma xam.
Mais daan na fi bébé Modou Lo parcelle de.
Non, ba muy bëri ba daa fekk bàcc bàyyi bëri, xam nga war a tukki noonu rek, mais xam ne moom mënu fee daan nit. Waaw.
Ok Gora, bële passé jëleen nga bu ma juumul 10 bolo xaw ma 15. Cette fois ci lan nga nar a nal? Parce que jàppale bi gën naa yokk, xel mi gën naa dal, te billet yi aussi tamit 3000 la, Mansour Ba yombal na ko bu baax a baax, 3000 ak 10 000 francs. Lan ngay wàcc ci côté mobilisation bi?
Waaw, dinaa mobiliser bi doy waar, ndax man comme li ma wax rek, ñi may jàppale maa leen woo ñu gën ci jàpp, yàgg na ci jàpp, ku mel ne président Mame Père Ba Yàgg na, maa ngi koy woo sama mag Modou Lo, góor gi suñu ngañ sagana, Youssou Ndoye, Youssou moom xam rek. Waaw, moom lu ma nekk, waaw, li ma nekk moom lu ma nekk rek mi ngi ci quoi. Di woo xam nga Pape Alioune Ndiaye Zour, mooy lu mos a nekk rek. Bokar Seck, sama benn xarit boo xam te ne mi ngi France, sama xarit la, kooku bëgguma koy tudd sax, moom da ciy jàpp bu baax a baax quoi. Di nuyu Gora Mbaxal, xam nga gis naa taxawaayam ci combat bi. Di ko xama ñun loolu lañ bëgg, ñun ay doomu Cambérène, même suñu nekkee Parcelles ay doomu Cambérène lañ, ak waa Parcelles yëpp benn la. Kon am nañ contentement ci ñoom ñëpp. Di sant nag bu baax a baax Cambérène gépp ak lu bayti rasul bépp maa ngi sant. Di woo quartier yi nekk Cambérène, Rakkaaju, bal bi, déggoo, kaw sara, fépp bàyyiwuma benn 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 ASC, ñëpp maa ngi woo ci combat bi. Di woote xama Parcelle 1 ba 26 ñëpp maa ngi woo. Di sant ku mel ne li ma doon wax Ibulaay, Mod Baye Fall, Jamicain, xam nga ñoo xam samay nit lañ te ñu sonn ci man. Di sant fépp sama doom baay nekk rek ak sama doomu ndey, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Di wax kii Modou Anta, rendez-vous le 6 arène nationale incha allah, ma duma ko daan ko. Waaw, rendez-vous le 6 arène nationale, ma duma ko daan ko.
Ayca gars yi, kontaan naa ci yéen mafia bi.
Waaw, di sant xam nga sama booy nekk États-Unis, ku mel ne Papa Seck, Tafa Diop, ñoom Zal, sama booy Mouslaay Couture, ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla defal jàmm, ñuy góorgóor ay ndaw lañ, suñu borom ubbi leen fay xéewal bu baax a baax, ñu mën a dimbali seen waajur. Sant sama benn papa Pa Seck ak doom Asmaay Seck ak mère Seck ak Jee Seck, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax a baax. Di sant xam nga ñëpp daal, bàyyiwuma kenn incha allah, maa leen sant bu baax di leen gërëm. Neen boobale sa gisum ndax combat yi moom xam nga maa ngi ci ndax yaa sax démb ñoo nekkoon fii di contact démb ñoo fi nekkoon. Non, day joxe kele la source incha allah, joxe kele moo xamoo kele te moo xamoo imaam la, kele bu mu joxe moo gën. Xam nga sàppe bi moom ku ko dëngal da lay duma moo tax.